Kan ak histoire kenn mënu ko séparer, mu doon lu am solo. Kon donc tey di jeudi 16 octobre, mu doon bés bu am solo. Comme ni mu koy waxee rek, li nga xamante ne moo di livre blanc, téere bi xamante ne bind nañ ko jëm ci massacre Thiaroye 44, gannaaw bi nga xamante ne le 16 avril passé, le premier ministre Ousmane Sonko taxawal na rek nga xamante ne Ousseynou Ly mu ngi noonu, ñu ngi ci mise en place bi. Daanaka si dernier réglage lañ nekk balaa président bi ñëw. Daanaka la mu doon une cérémonie boo xamante ne dañuy delloo njukkal les anciens combattants. Daanaka am na ñu ci seen fii si salle bi des anciens combattants. Mu doon suñu maam yi nga xamante ne daal seen jàmbaarte kenn dootu ko laam-laame, kenn dootu ko sikki sàkk. Donc mu ngi noonu, ministre sont là, Moussa Balla Fofana, Hamidou Moussa Balla Fofana, ministre Ibrahima Sy, ministre des infrastructures, gouvernement bi daanaka ñu ngi ñëw.
Mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu santé, Marie Rose Khady Faye, porte-parole du gouvernement, Alioune Sall, télécommunication. Y a aussi Amadou Ba, le ministre de la culture. Gis nañu tey ci suba moom itam Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, moom ak oui ci forum bi nga xam ne tàmbali nañ ko boobu ak léegi. Mën nañu wax ne l'ensemble du gouvernement ñëw nañu tey ngir fekkee si li nga xam ne moom mooy bis bu am solo bile fii ci palais présidentiel. Alors boobaak léegi, taxawaay bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal am na ko ci daaw, on se rappelle très bien. Ren itam gis nañu nañu teelee jël seen i matukaay ngir rek itam lépp li nga xam ne war mu mën ko xam. Je pense que lii c'est une très bonne initiative, waaye itam li nga xam ne mooy moo ko mën a jëmmal di livre bi nga xam ne war nañ koo génn léegi ci kanam, oui.
Gis nañ ko ci film Ousmane Sembène, jàng nañ ko ci école yi, waaye dëgg bi dëgg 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 gi lu ñu jàng ci école yi, la plupart tubaab yi ñooñu ko woon. Dañ ne Thiaroye 44 am na, 1er décembre 44 la am, 35 tirailleurs sénégalais ñoo ci dee, ñu bëri fa lañ jëm. Waaye comme que àdduna dafay dox, mu am ay borom xam-xam, ay historiens yi nga xamante ne ay sénégalais lañ, bëri nañ ci, ñenn ñi ay tubaab lañ, def ay enquête, def ay recherche, ñu xam ne kat Thiaroye 44 lu fa xewoon du 35 tirailleurs ñoo décédé. Ñenn ñi nee nañ plus de 400 personnes la, ñenn ñi neen presque 400 la. Kon donc muy wane ne rek.
Ba léegi chiffre exact bi xamuñu ko. Oui.
Dafa am ay divergence, mais daal lu si ëpp li experts yu bëri wax, 400 morts la ñu wax. Kon donc xam nga tey jii nii yaa ngi ko wax, régime bi dañu nekk si dynamique boo xam te ne moom sa bopp mooy souverainisme. Tey jii mënoo nekk un état souverain ba doo xam sa démb, parce que histoire sax, doomu aadama sax histoire la. Parce que lépp looy def, lépp looy bëgg a def, foo bëgg a jëm, boo xamul sa démb, boo xamul foo jógee, carrément sa suba du neex, wala bu même balaa moo neex dina metti trop. Ndax c'est à partir de l'histoire qu'on construit nos lendemains, parce que démb moo la mën a jàngal ak nan naka say maam lañ doon dundee ak diw, naka lañ doon dundee ak ñii, ak yow tey foo jëm. Kon donc foog nga xam sa histoire. Te Thiaroye 44 bëri na ay théorie, bëri na ay chiffres, mais actuellement chiffre bu ñu mën a jàpp bu toll ak 400 tirailleurs sénégalais. C'était illégal, c'était injuste, parce que ñoom dañ jóge woon guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, 39 45, 39 45, ngir taxawu France, jàppale France. Mais nag histoire boo xamante ne ñu ngi koy jàngale daanaka bokkuwul ak li nga xamante ne moo di moom moo xew réellement ci li nga xamante ne moo di véritablement ci histoire bi. Kon histoire kon donc.
Alburax. Sama saag mu ngi foofu, Alburax, xoolal.
Kon donc histoire muy lu am solo ci doomu aadama.
Te boo xoolee itam daaw am na ñu fi bàyyeekoo fii ci réew mi, ci njiitalu professeur Mamadou Diop su ma juumul, Diouf plutôt, bàyyeekoo woon fii nga xam ne moo ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye ngir dem foofee ca France ngir revisiter waat.
Premier ministre Ousmane Sonko. Le premier ministre Ousmane Sonko.
Le premier ministre Ousmane Sonko moom itam ñëw na, gis nga ñëpp jóg nañu, le chef du gouvernement Mi ngi noonu door di yegg si. Gis nga ñëpp jóg nañu ngir.
Donc daanaka protocole bi, président rek moo ci des.
Oui, je pense que le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, d'un moment à l'autre, incha Allahu rabbi, dina daal di yegg si fi nga xam ne mooy ci salle bi, ndax ñëpp ñëw nañu. Le premier ministre Ousmane Sonko mooy door di dugg si noonu. Maa ngi doon wax sànq ci li nga xam ne moom mooy daaw taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ñeel ki nga xam ne moom moo ko jiite woon di professeur Mamadou Diouf ak ñi mu ci doon àndal dem foofee ca France ngir xoolaat mbir yi, waaye itam li ci Sénégalais yi war a xam et tout ça. Loolee ndax moom la ñu continuer ba tey di ko bind ci ay livres pour gën koo mën a immortaliser. Noonu laa ko mën a tuddee, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni génération future bu ñu ñëwee dinañu ko mën a xam. Mu nekk mu bañ a nekk histoire boo xam ne ni dañu koy nettali rek après mu jeex. Déedéet, dafa, je pense que war na nekk loo xam ne ni war nañ koo mën a bind bàyyi fii ngir ëllëg ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw mën a xam exactement na histoire ba demee woon. Waaye itam ci chiffres yi, dafa mel ni Sénégal dañoo am problème ak chiffre. Faw itam ñu xam exactement nombre bi ak ñi nga xam ne la fii la cimetière yi nekk. Oui, mais des fois da ngay dox ñu naan la moytul kat, mën nga dox ci ba jéggi nit. Yooyu yëpp dañ koy dégg. Est-ce que jotul réellement ñu mën a xam histoire boobee naka la demee? Ñi nga xam ne fekkee woon, je ne pense pas que am na ñu ko fekkee ba tey, waaye du ñàkk seeni sët fekkee nañ ko. Peut-être maam dina nettali sëtam. Waaw, da ko yëfi kat nii la demee woon, nii ak nii ak nii. Ñooñee ñu faat kat fii lañ leen denc. Voilà, ba ñuy dem ñii ñëw leen yóbbu woon. Je pense que ce sont des interrogations yoo xam ne ba léegi nit ñi mën nañu xam exactement la réponse exacte. Et de toute façon, waaw.
Le président.
Le président Bassirou.
Kon donc gannaaw ba le premier ministre duggee, le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy dugg. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi ñu tàmbali, comme que président ñëw na, dañuy daanaka teg suñu micro déglu le président de la République, li nga xamante ne mooy président de la République.